International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 20 février 2023. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall nag, gannaaw bi mu defee at ci bopp Union africaine, mandaam jeex na, jébbal na lenge ki nga xam ne moom mooy njiitu réew Comore di Azali Assoumani. Ñu amal ko nag foofule ci 36e sommet bu bile organisation fële ca Addis Abeba. Moom Macky Sall nag, ñi nga xam ne ñoo fa teewoon tollu sax ñu ne ci ay 30 lu bëri kon ci ay chef d'État, rafetlu nañ liggéey bi nga xam ne def na ko ci bopp Union africaine bi mu fa nekkee. Moom njiitu réew mi nag, ñu fàttali toogam ci Union africaine dox na lu ci mel ni céréales yi nga xam ne kon dafa bloqué woon foofu ci Ukraine gannaaw bi ñuy guerre ak waa Russie, te mu nag soloon dàllam dox ba foofule waxtaan ak njiitu réewu Russie muy Poutine ngir nag yooyule céréales ñu mën leen bàyyi ba ci mujjantal kon bàyyi woon nañ leen. Wante it crise bu diggante Mali ak Côte d'Ivoire, 49 soldats yooyu nga xam ne ay Ivoiriens dañ leen jàppoon fële ca Mali, dox na ci ay jéego ba ci mujjantal gi sax ñoom bàyyi woon nañ leen. Leneen nit loo xam ne njiitu réew yi Macky Sall dox na ca wax ca moom mooy ngir Afrique am place ci sommet G20, wante itam Afrique am li nga xam ne moom mooy di place ci Conseil de sécurité de l'ONU. Moussa Faki Mahamat mi nga xam ne moom mooy président bu commission Union africaine, moom it rafetlu na bu baax taxawaay bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall amoon na ko kon ci at yooyu nga xam ne muy at bi nga xam ne kon def na ko ci boppu Union africaine. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, moom nag defatina muninam muy nag di dimbale ñoo xam ne ay doomu aadama yu nekk ci ay jafe-jafe la, comme ni mu koy defee fii ci Sénégal, def na ko itam ca bitim réew gannaaw suuf si yëngu sa nga xam ne kon amoon na fële ca Turquie ba ñu bëri ñàkk seen bakkan. Moom nag lu toll ci 100 million la jël kon jébbal ko waa Turquie ngir nag mën a dimbale kon ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ak ñàkkit seeni ñoñ si boobule musiba. Fi mu nekk nii nag àdduna yépp di leen dimbale, moom it mu def ci participation bu am solo boobule. Ki ko xam ne moom mooy Serigne Bassirou Abdou Khadir mi nga xam ne moom moo yor kàddoom. Gàmmu Nigéria amal nañ ko ayu bés gannaaw bi ñu amalee gàmmuk Taïba Niassène nga xam ne dañ ciy màggal juddug Cheikh Ibrahim Niass Baye. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Nigéria itam dañ koy amal at bu jot, ñu amal ko samedi bi ñu génn ca fa ñuy wax Kebbi, nekk benn ci état yi nga xam ne kon nekk nañ ci état fédéral bu Nigéria. Boobule gàmmu nag nit yu bëree bëree bëri dañu fay teew. Ñu fàttali rek ne kon Cheikh Ibrahim Niass Baye moom bëri na ay taalibe lool foofule ca Nigéria, ay millions millions lañ leen di compter. Gàmmu googu nag kon at bu ne day am ci benn état boo xam ne kon dafay am ñu daje fa di màggal juddug Cheikh Ibrahim Niass. Ren nag kon amoon na foofu ci état bu Kebbi. Communauté Layène dinañu màggal 143e année bu appel Seydina Limamou Laye. Dina am mardi 21 février, maanaam ëllëg ak ginnaaw ëllëg mercredi. Mu war a amee nag diggante Cambérène, Ngor ak Yoff. Muy nag événement boo xam ne at bu jot ñu bëri ci ay nit kon dañu koy teewee, jóge ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi Sénégal. Serigne Bassirou Abdou Khader àdduna jëmale ci li xewoon Mbacké ak Touba, manifestation ya fa amoon vendredi bële, gannaaw bi nga xamee ne nag kon lii di ab meeting Pastef bu fa waroon am dañ ko dakkal. Ca ginnaaw ga nag ay manifestation am fa ba yàqu-yàqu yu bëri am fa. Moom nag nee na li ni mel kenn waru ko nangu, li ni mel warul am Touba bi nga xam ne kon dëkk bu tedd la, amit luñ fa xam ak luñ leen xamee. Kon nag nee na yooyu lu mel noonu daal lu ñuy ñaawlu la te nekkul loo xam ne war nañu mën a nangu muy am foofule Touba. Moom sax nee na ñii di ñooñ politique yi daal dafa mel ni ñoom moom réew mi, te nag ñoom gënuñ fee am li nga xam ne sax moom mooy kaddu wala boog taxawin ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chef religieux yi, bay tax nag muy woo ñi nga xam ne sax ñoom ñooy taalibe yi ñuy bañ di topp ak di xiiroo ak a ŋaayoo ak seen diggante, te li ko waral moom mooy yooyu le ñooñ politique. Moom nag muy mel ni daal réew mi dafa mel ni mu ne boo fi waxee dëgg daal da nga fiy sax bañ a wax dëgg di ragal ñu dal sa kaw. Moom nag nee na Wax bañ ñu dal sa kaw wala sax ñu wax la li mel warul tax nga bañ a wax li nga xam ne moom moo di dëgg. Démb ñi nga xam ne ñoom ñooy waa parti PUR amal nañ ab meeting bu mag fële ca Géejawaay ngir nag màggal 25 at yi nga xam ne seen parti boobule am na ko. Ñu bëri nag ci leader opposition bi demoon nañ fa, ka ca gën a ràññee ko di Ousmane Sonko, mu yëkkatee ay kaddu jëmale si njiitu réew mi Macky Sall. Nee na ko nag fi mu nekk daal moom jeexal na, jeexal na, wax na ko sax ci ay làkk yu bëri ne ko na jeexal na kon te dafay war a jóge. Gannaaw boobule meeting nag, ki nga xam ne moom mooy docteur Mame Moussa Kane, di ab économiste, nekkit enseignant chercheur, di bokk ci li nga xam ne moom mooy kon mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaat, gannaaw bi ko ñu koy dalal kon ci li nga xam ne moom mooy invité bu dimanche, jury di dimanche, moom nag xamle na fa ne ki nga xam ne daal moom mooy Serigne Moustapha Sy la ñu namm mu doon seen candidat ci élection présidentielle bu 2024 bii ñu dëgmal. Xibaaru sport lañ koy jeexalee. Gayndey Sénégal yu U20 yi, maanaam ñi nga xam ne kon seen at tollul ci 20, jamono ji nag ñuy bokk ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne kon dañ leen ko jagleel. Ñoom nag seen match bu njëkk ab ndam lañ ca jëlee gannaaw bi ñu dóoree ki nga xam ne moom mooy Nigéria 1 bal ci 0. Muy nag ndam loo xam ne ndam lu am solo la, ku xam réewum Nigéria ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci boobule compétition nga xam ne jël nañ ko kon yoon yu bëree bëri. Sénégal nag bu leen dóoree dina tax ba kon dinañ gën a am confiance, te it seen ko taxawaay ci match yi des njort nañ ne dina am solo. Ñoom ñooñu nag di gaynde yi U20 yi, fi mu nekk nii ñoom ñoo jël boppu groupe A bi nga xam ne ñu ngi ko bokk ak ki nga xam ne moom mooy Égypte, wante itam réewum Mozambique. Sadio Mané la ñu koy jeexalee. Moom nag reprendre na li nga xam ne moom mooy entraînement yi gannaaw bi nga xamee nag dafa amoon blessure bu yàgg kon bu ko tëraloon mu doon faju. Fi mu nekk nii nag reprendre na li nga xam ne moom mooy entraînement yi, fas yéene ñëwaat ci li nga xam ne kon moom mooy terrain bi. Moom Sadio Mané nag muy xam ne daal fi mu nekk nii yëgaat na boppam bu baax a baax, te it sax yàkkamti na loolu demaat ci li nga xam ne moom mooy terrain bi ngir wane mëninam, moom moomule Sadio Mané. Loolu ñu doon ci xibaar seen teewlu, dañu wax daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.